Maase wax leen ko maase.
Téema ni.
Bay laa yonent bi.
Yàlla buur bee. Seen Limaamu Laay tuxatamuran nadaa fawjun. Seen maam mooy Seydil Awwaliina, seen maam mooy Seydil Aaxiriina, seen maam mooy Muhammad, seen maam Al-Mujtaba, seen maam Al-Muntaxa. Bu la laajee fii ba Bayti Laay ku fi gën maam neel Sëriñ Abdoulaye. Sëriñ Limaamu Laay, kii mooy jëfandu Yàlla, kii mooy leeru gën wa, kii mooy kawkabu inaayati rabbaani, kii xëju boroomam. Seen maam mooy Sayyidil Kawnayni wa Saxalayni wal Fariqayni. Bu ñu laajee min wurdin wa min najamin, seen Limaamu Laay seen maam. Kii mooy nabiyuna al amiru annaayi falaa axadun abarra fi qawlillah min wayamirami mooy Muhammad. Kii mooy amidun mahmudun ahidun wahidun. Seen maam maayin xaasirun aaqibun taa Yaasin. Seen maam Idriisun, seen maam Mudassirun Abdoulaye Abi Ibrahim Safiyalaayi Nabiyalaayi Karimulaayi Xaatimul Anbiyaay. Seen maam mooy Rasulul Malaayimi, mooy nabi rahmati, kii mooy nazirun, kii mooy basirun, kii mooy mansurun, kii mooy hudan, kii mooy Rasulullaay. Moomu taxawaloona loo mën a wax,
seen maam Limaamu Laay. Loo xabla lana mi bada. Maam Limaamu Laay mooy siraajul laysa yantafa abada. Bay Laay mooy Mustafa Mujtaba, mooy Muntaxa wa zu quwwatin. Bay Laay mooy zu izzin. Seydina Limaamu Laay wa zu fadlin wa zu makaanatin. Seydina Limaamu Laay mooy saaxibul buraaq, mooy saaxibul isaar, mooy saaxibu darajatul rafia. Moom la ñu dambel li maa dem deel, dellu teg ca miim ak deel, te miimul uraa, maa min nabi wala rusul ila xuliqa bi nuuri taatil bayya wal xaaru xiiman liman amana bihi wa tamassaka bi sunnatihi yudaamu wal miimu uxraa
في الأديان. من أراد عبادة يقتدي بكم إن شاء الله بين عينه دينه بصلاة وصوم وزكاة وطهارة وتخوى صبر المدينة حتى نبلغ إلى من يشاء وجه المسلمين بين إياك.
Seydina Limaamu Laay jar naa way ku sopp borom jàmmalaay defal nii aminu kullu xaa'ifin seen maam wa mudimun lil jaa'iin Seydina Limaamu Laay mu'inu kullu taalibin lil mu'siriina naasirin maam Limaamu Laay kam arsalat rabbu zamaan min ummatin xayra amin kama ata umul xuraa imaamu Muhammadul Amin. Seydina Limaamu Laay ku ko soppe defal ni ñu màggal ko mooy rahmatan faatu zaidin safii'u kulli muslimin rasulu rabbul alamin safinatun li saadiqin maam Limaamu Laay ma zaala rabbu yusufin nuuru imaamu yoofin nuurul imaamul mahdi naxaloo rabbu dayaan naxlan nara min yasribin ila Dakar yoofin man libaas lay samaam nawara kullu lebuyin nuuru imaamu yoofin fii baladin dakaruyin bi jàmmalay mudafanin Muhammadu Rasulillahi turam bu baax wa yàlla naaw loo mën a wax loo mën a paase baax.
إذا خالت تسمع من فؤادك قوله ويدوس من شك فيه وويله رسول إلى المولى هدى قوله رأينا شمسا ونبينا قوله نور نور شمس أجا من البدر.
Yaa teeloo yeneen bi ci jàmmalaay sa maam jar naa way man li baay sa maam jar naa kañ yeneen bi ci jàmmalaay jar naa kam ci kam ci ngir yamal xiyaamati yeneen bi ci jàmmalaay mooy xale la yaa ujaabin wa hasabi wa ndira yeneen bi wala tabxiya ala fiqi mutahawala فأكرم به مهلا فهراه منزلا yeneen bi amul baada maji walula yeneen bi ci jàmmalaay mooy nabi loo ahlal jinaan. Ko dégg te guddi googu ca yore ga ca la jàppam alburax jëm ca boroomam Mamadu dem na seen maam la xattaraxaa li rahmaani fi alburax israa subhaana alladi asra bi abdi laylan min almasjid alharam ila almasjid al-aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir xawaa kullu majdin lil wara wa jalalati wa jaabi
Islam da nga
yaay damay
Yaay dëkkum diine lislaam da nga fen
feeñ lu gëm xoolu leer yaa di baawaan fu ne.
Yaay dëkkum diine lislaam
Danga feeñ lu gëm xoolu leer yaa di
miim Du waaj waaj du waxtaan war leen reetaan.
Baay Laay yónneen la. Seydina Limaamu Laay seen maam.
Baax na de.
Mooy jafandu Yàlla. Seydina Limaamu Laay seen maam. Mooy weeru gën wa. Seydina Limaamu Laay seen maam. Mooy biddiwu jëlle bay ko ñu boroomam. Limaamu Kumba Ndooy xaagaanu Yàlla gi fi xeetu lebu ku la seddoo gañe. Seydina Limaamu ndawal borom ba ku dee daa xam ni Baay Laay mooy yonen ba. Seydina Limaamu ndawal borom ba ku dee daa xam ni Baay Laay mooy yonen ba. Na ko ñëpp wax. Seydina Limaamu ndawal borom ba ku dee daa xam ni Baay Laay mooy yonen ba. Seydina Limaamu Laay ku dee yaakaar naa gis ka ba am safaam ku lu yaakaar Limaamu la def amal ba keroog bu mi ndefi sàppee bis payoor ba jahannama yuuxu def wildaan ya siiba. Keroog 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 taxawaay bu metti na waaye tiit maay la jaaxal jaam ña ñépp di daw maxaam ba maxaamam jóg wax ak buur ñépp a koy daw sëriñ saan ndaw ña ñépp a ragal borom ba ñu seen maam Aadama ak Nuux maami jaam ña Musaa ak Isa ak Ibrahima ña gàddu yen ba ñu naa lii ñoo ci am ñu naa lii ñoo ci am may saa taxaw naan ñu dem seet boog ki Yàlla defoon xabiiba seen maam Limaamu Laay Isaa oo maam Limaamu danaa ko bàyyi tey ku fi jaam yow la yaakaar yaay safiya ba keroog la borom dërëm bi di ñaan boromam xolam ba yërëm njaboot ke mu yor li wam ba borom mi takkal Limaamu garaade foofa billahi moom moom wasiila fadiila bés ba keroog kuy soppe ak kuy noon di maase tanaa xaqan Limaamu moom dërëm ba keroog kuy soppe ak kuy noon di maase tanaa xaqan Limaamu moom dërëm ba Limaamu xayru xalqullaahi turran kuy gaalam nga mucc ba naane tuube lu tee ngeen gëm ko fii xàmmee ko foofa lu tee ngeen ñëw faroog ki faroog borom ba dama ni lu tee ngeen gëm ko fii xàmmee ko foofa lu tee ngeen ñëw faroog ki faroog borom ba xanaa xamu leen ni Yàlla du jox yenam ba lu dul fu nu seede mbaax ak leeru xol ba xanaa kay jiin mi yemoon ñetti tab ga dëggum gaag sella tem nga xolam bu yaaba seenoon Limaamu Laay bu mus daa noppi jëm ya du àgg kër ga bu góobee may keroog ñay romba tool ba seenoon Limaamu Laay bu gan yegsee Limaamu teral ko leel ko di wër ngir gis ku soxla ndimbal ca xiif ba ku jaaxle ci moom la daa ñëw Diis ka soxlaam dangay laaj Yoof ñu wax la tabeek loxoom ba. Lu tee ngeen laaj ña xam-xammee yeneen ya. Lu tee ngeen laaj ña xam-xammee yeneen ya téer téere yi dalaay lu xamalam ba. Yëroo leen bay xaqi waa asbahan ya nubuwaat jànga maa war deeg du kemba ku Yàlla yabal demal yër Ibnu Asir te kéemaan yaa di seede Yàlla booba. Bu Yàlla amee di zaalim mbaa ku manqué ci seetaan ak di dimbali muftari ba la am la Ibnu Xayim waxoon. Ñay dem yonen ba xalaale yem na ñay bañ bay naat ba da ngeen a xamul li bàyyi laay def ci kéemaan. Amin iraadu sunnatu kumba booba bu ngeen fi nangoo Musaa ndax xar na géej ga. Bu ngeen fi nangoo Musaa ndax xar na géej ga labal noonam ba géej gi demaat palaas ba. Lu tee ngeen gëm ci randal géej ba tey géej ñëwaatul fay palaasam ndax rëtëm ba. Bu ngeen fi nangoo Isaa ndax mujizaatam ya muy woowee ña dee ñuy dégg baat ba. Lu tee ngeen gëm ki daa ëf nit mu di néew di dekkal waaju dee mbaa fekk dogal ba. Bu dee ixbaara tax Qur'an di kéemaan xabaaru ña paase ak ñay ñëw te dig ba. Bu dee njub gaay leen jaaxal te yónneen te mu miirul la tax ngeen nangu cër ba. Bu leen bañ toon ci suuf waayoo ba koy deey Seydina Limaamu Laay moom la suuf waayoo ba koy deey lu nit nas moo ko xam peg woo ci xol ba. Xanaa xam ngeen bana meel sàmmalawbe gisee géntam nga yónnee ndaw ca saw danaa ko waxal ma danaa ko demal waxal ma limaamu gis naa limaamu xabaar ko buusi deret ya bés xabaar ga juleen ko guddi tam xarit ga fiir na ko ñaar ya noppi ca bay ñetteel ba mu yónnee ndaw te naa fas yéene naa ñëw si gëm si la njiin ni sàmba du sàmma dig ba wasiir ba tax mu fa ma ragal palaasam te moo nangoot gëleem ak njool ma dem ba. Keroog ba tubaab ba yéene dal ca kaw njiin ba ñett ña dal di deeyoo seen paraaba ba suuf seddee ñu ñëw daje ak limaamu ca pot ba nu jaar mu nettali leen xabaar ba ba ñaari alaaya yéene leen tukkal ga mu naa xaar leen ki leen fi yabal dikkam ba. Tey gaa yi bu leen doyul na ngeen laaj bay ga lay Jóob maami bay maam liin
Naa daa Galaay Jóob samaam limaamu woona samaam naa daa Galaay Jóob Abdu Gay Kurama tafsir ma góor Jóob wa tafsir Jàllo zil izami.
Na ngeen laaj bay ga lay Jóob
Yaay maam liin ku sopp maam liin waxal maam liin ay fan sami xalaat doo leen ci doomi Babacar wax leen maam liin maam liin samaam gëm na samaam naa daa Galaay Jóob mooy samaam Abdu Gay Kurama tafsir ma góor Jóob wa tafsir Jàllo zil izami.
maam liin maam liin maam liin maam liin Loolu doyul na ngeen laaj bay Galaay Jóob lu góor gi maseer wax géntam nga dégg ba ba njool may yuux am mar doom ja naan kaan waxal ma sa baay muy si ma may digam ba. Xibaar na ko ñeeya ndox ma ca suufu wànqal keroog la la xas te naa nii na yonen ba. Xanaa kii toog ci seenam doy na tegtal.
Jazakallahu ku sopp Baay Abdoulaye wax leen jazakallahu Baay Abdoulaye Thiaw.
Baay Abdoulaye Thiaw.
Ku gërëm sëñ Abdoulaye waxal jazakallahu
Borom bi dogal nga gëm ñiin, na ngay sàlloo te dellu di sant buur ba, na ngay jëfe digle ya tey daw tereem ya, te sàkku mbégam tey ñaan buur ijaaba.
Alhamdulilah xaaliqina ñu daal wa shukru li raazixina summa salaatu rabbina ala nabi safina.
Yow mi borom bi dogal nga gëm ñiin, na ngay jëfe digle tey daw tereem, te sàkku mbégam ma tey ñaan buur ijaaba. Te bul di xuloo, te bul xattee ka ŋañña, te bul werante, te bul di xuloo ki réere borom meteel ba. Limaamu ne woon na diine amul bañante, amul xeebit sa nawle di xas sëriñ ba. Borom bi la soob ñu wute wala na laalu ki xel looy waaju nangu te gëm dogal ba.
Alhamdulilah xaaliqina
wa shukru li raazixina
summa salaatu rabbina ala nabi safina. Ñu xamul leen ma daati way Limaamu Laay mi jaay nafsi ya seydi roona jant nga ne xam na Seydina Limaamu may ga yaatu na lu jiitu feeñ nga nekk na safar bi jaamu rabbana. Limaamu nee na julli saay boobee ñu wax ca war ne moom Seydina Xaliilu Laay am naa fa yàgg yàgg na lu paase junni ak juróom bu ñu ko nekk mu nga yor àdduna ji ci def ko ñëpp di seetlu àdduna. Limaamu nee na ba mu naree seen seen na xeet ñu laree gisul loo ko sutura yëmu ci leen àddina. Loolu mu mag leen borom jàmmalaay moo tax mu feeñ ca ñoom juróom àddina penku ak sowoo mu fekk nee na boole woo ñoom jaamu leen xaalixuna. Bisu dimanche la ngir ma ñëw ca moom mu yëkkati ca kaw kàllaama tax mu yiw ca kaw ñëpp di sant rabbana.
Ay bay laay ziar baa ngi nangul ma. Ay bay laay ziar baa ngi nangul nu. Sama xol laa la jox yaakaar ijaaba. Seydina Limaamu Laay gërëm ma ndamoo ma faale ma ay farooma. Sama xol laa la jox yaakaar ijaaba. Seydina Limaamu Laay damay ñaan buur mu ubbi na pëm bi def leer ci xel yeeg xol yi ngeen janloog dogal ba. Salaatullahi dawman wa salaamu ala xayril anaami maa saxaaba. Ay bayti turan ñuy soxoo gëm ki Yàlla yabal jamaana te yen ko yen ba am tumbi wom man seen maam mooy ramu jaam ñi am tumbi wom man.
ما خلق الله الوجود لنفسه بل لوجود المهدي المختار. Baay Saxiir nee na ما خلق الله الوجود لنفسه بل لوجود المهدي المختار حبا وإكراما له، فلذاك من أحب النبي لم يحترق بالنار. رباهم رب البرية واصطفى هم واتباهم بالنبي المختار. نصروا بأخلاقهم الدين وعظمهم حتى فشا ودار في الأقطار. Baay Ndoy ca nga bokk بعد الخمول واشتروا فيا لهم نصرا لغد الغز والإقفار. Maam Libaas nee na maamam أقامه رب الكريم الباري بقي الطرف مخبأ في الغار أكثر من 1000 من الأعوام، يدور في الكون على الدوام، في كل ليلة يوطئ النزول كما جرى قبل لأحمد الرسول. زر الجوامع في الأقطار تسألها، فالقرجت عين من كالمرشد العالمي، تجب مصدقة ما سألت بها بألسن القال من تكرار لن ولم، فإنه رحمة للعصر لقفا أهل النوى والهدى والقدر والكرم سمام رسول الله.
Seen maam lu Yàlla bind moo gën. Maa xalaqa laahu xawloo wala baxdoo misloo fil anaam. Azima rasi aswada sari tatiw fi maxaasimi aqulu sakiya seen maam jar naa way. Wajada xayro fi kamaali jami alqaam xamari jabini taxiila darfayni hadabal aynayni sarifa lawaami wajna doo daw seen maam jar naa way. Maam Limaamu Laay sa maam, Maam Limaamu Laay sa maam, Maam Limaamu Laay sa maam. Borom meteeli or yi mooy Maam Limaamu Laay. Samsul Hudaa Limaamu mooy Rasuulu Mamadu. Yàlla yëkkal Limaamu Laay muy ay rapport ci kaw Seydi Mamadu. Maam Limaamu Laay sa maam. Randal na géej bi, xal na géej ci martaba. Ba gas fa teen mu mel ni meew mooy Rasuulu Mamadu. Mu daal di wéy ci baatu laa ilaaha illallaah. Danaan borom bi moo ma def may Rasuulu Mamadu. Sidna Limaamu Laay sa maam. Maam Limaamu Laay sa maam. Maam Limaamu Laay sa maam. Wolof la nu feeñu bis ni ki tey. Wolof laa nam fa way ka ba tey. Liggéeyal Yàlla moo gën a yey. Sa maam Limaamu Laay moo dellu jàng xa jëm Faati. Kala fay yoonu moom bu leen bañ cee ba maagee bañ bañ waare xaaraate tegtal woon waaju gëlëm. Da ngay mujj réere mbir ci waxam ku réere jamaana doo mën a xam. Daal sama mooy
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Papa, maa ngi jégalu, maa ngi leen jégalu, jégalu bu mat. Daaw ñu baaxoo di def lii, ngeen toog ñu jël kàddu wala ku mu am tuuti, waaye discipline dafa war a am ci kër gi. Ñun ñëpp sunu maam ngeen, yéen ñëpp sunu maam ngeen di way, maamu ku baax ki ngeen di way, kenn bañu ko, waaye dafa fekk ni bu ñu nee taxaw na taxaw, bu yëkkatee loxoom ni may leen, nañ ko may mu wax nañ ko. Sëñ Ablaye moo fi nekkoon te bu daan wax mag ñi ku jug bu la xoolee wala mu tàllal loxoom nga toog. Lu tax duñ ko mën def yéen waykat yu ndaw yi? Ñaata waykat ñoo fi nekk? Ku nekk bu bëggoon jël parole tey fa la ñuy jógee. Na ngeen am discipline, na ngeen am respect. Mu muy Cheikh Mbacke bu yoree tànk, muy Idrissa, muy Ibou Sène, muy ku mu mën ci doon, waxuma laa sëtu yaa Rasulullah mu ma ci toog. Ñun ñëpp ñu fanaan fii, yendu fii, toog fii, ñu naan boobu ba léegi téye leen, ku nekk bëgg jël kàddu di wax, jaaduwul, rafet. Loolu laa amoon lu wax, maa ngi jégalu, na ngeen def discipline, ngeen def
Sang bi nee na bismillahi rahmaani rahim. Ay déglu, ñu déglu, sang baa ngi wax. Jeex na, nañ déglu ñëpp, sang baa ngi wax. Sang bi nee na wax dëgg Yàlla fi mu ne nii egsi nañ ci jeexte li. Tàmbalee nañu ko bismillahi rahmaani rahim, Ñu ngi koy tëje ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Yaakaar bu baax
Am nañu yaakaar bu baax a baax dina sunu boroom dina nu nangul. Imam Jal mii am na lu mu ko ci waxoon daaw, lu ko ci Yàlla wanoon
Te ren it
dara nit njort na mu koy muy lu yéeme, lu yéeme lan ko ci wax ci jataay bii.
yéeme nag.
Mu ngi ko koy déeyaat léegi di ko fàttali,
Am nanu yaakaar.
te am nanu yaakaar bu baax ni ne loolu mooy liy am.
Foog nanu ko lool nag sax.
Foog nanu ko itam lool,
Fekk na
ndax fekk na ci wetu Yàlla dañuy moytoo dogu.
mooy tool nañ yaakaar nag,
Am nañ yaakaar, yaakaar juy xaw a ndur dogu, ba tey tuddul dogu.
yaakaar naa ne
Yaakaar na ne
jotaay bii am nañ yaakaar ne Yàlla dina
jataay bii am nan yaakaar ne Yàlla dina ko nangu, Yàlla ko nangu, Yàlla nangu ko, Yàlla nangu ci barke sang bu tëdd ba Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam.
lii fii rek la am nag.
Sang bi nee na lii fii rek la. Kon Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam wëral àddina wërngal képp, fii rek la ko Yàlla def.
Mbiram lépp ci wax yu lay dem.
Te mbiram lépp ci wax lay dem, wallahi du toog di xalaat wala dara déet.
Toog di xalaat Jibril rek nee ne
Jibril rek nee na saa borom nee na
am na xel mu yaatu moo xam ne
am na xel mu yaatu moo xam ne lu mu xalaat mu rafet, waaye Yàlla ubbi lu ko loolu nee na ko bàyyi ma xel rek.
xalaat mu rafet, waaye Yàlla lu ko loolu nee na ko ma la nee waxal
Bu ma lee waxal nga wax, bu ma lee bul wax bul wax.
ma la nee bul wax. Tax mu ne amul dara loo xam
Moo tax mu ne amul dara loo xam ne da koy wax ci bànneexam. Lu leen wax wax yu la, ni mu tëralee kolem yéeme na, waaye lépp wax yu la.
tëralee mu ñëw nag
Lu ñëw nag di xañtu jeexit yooyu, di santaat Yàlla ci lii nu Yàlla defal.
santaan Yàlla ci sonna maanaam yéen lañ ci xalaat
Sanga bi ne duñ ci sonn, amaana ba nun ñii lay xalaat, waaye moom du sonn.
woon nañu ba demaat ba guddi sax
Mu ne pare woon na moom mii demaat ba guddi toogaat fi ak nun.
toogaat fi ak
Loolu du dara, ñu ni pare woon nan ci wetu sunu borom, waaye foog nu ñeewante mbooloo, di gërëm ñépp ñépp, sant ñépp, ñaanal ñépp.
gërëm ñee ñaanal ñee Yàlla sama borom ba fay nu ñun
Yàlla borom ba fay nu ñun ñépp gën ji pay ñun yaa jéggal nu itam ñun ñépp, ndax ñun ñépp ku ne yaa ngi gàddu yoo xam ne tàmbalee ko ci man jëm ci ñépp.
jéggal nu ñun ñëpp. Ku nekkaa ngi gàddu tàmbalee ko ci man jëm ci ñëpp. Ku ne am na looy nëbb.
Ku ci ne am na looy nëbb, wallaay dëgg la, ku ci ne am na looy nëbb.
Waaw, ku ne am na looy nëbb. Te xam nga ne moos demee ba ca Yàlla nga tiit.
Te xam nga ne moos buñ demee ba ci Yàlla dina tiit.
Faw Yàlla moo dogal lool.
Yàlla moo dogal loolu.
Seydina Limaamu Laay des fi
Seydina Limaamu Laay des fi ci ko dul tiit, ndax moom moo deful dara.
moom moo deful dara. Ñëpp moom la ñu yaakaar.
Ñëpp man bàyyi na leen yaakaar. Ablaye wax na ko ci way wi léegi, bu ñëwee ba ci Seydina Isa am na ko ñu jëm, fekk laata ñu egsi Seydina Isa jaar ci borom may bu ne, yonente bu ne muy dégager responsabilité.
Ñëwee ba ci Seydina fekk laata ñuy jaar nañu ci borom may bu jaar ci yonent bu ne muy dégager sama compagnie.
Kon sama compagnie bi loolu lépp nu àndaale fi, Yàlla na fi des, Yàlla bu kenn delloo benn bàkkaar.
Loolu lépp nag mën daale fi Yàlla na fi des. Kenn delloo benn
Ñëpp am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar.
ñi seetaan rek moom seetaan la ci am.
Ndeem ñi seetaan rek, moom seetaan la ci am.
Kooka moom
Kooka moom mooy set wicc waxtu balaa ñi ca des.
wala
Imaam Saxe wax na ko, malaaka ya naan leen diwa nga fa, kooka da doon déglu rek bi zikri ilaahi. Yàlla ne jéggal naa ñoom ñëpp te wóor na, déglu rek ñu jéggal la ci.
déglu rek jéggal kon ka ca nekk ka kay yaakaar kooka yaakaar naa set wecc.
Kon ka ca nekk ak ka ca yaakaar, kooka yaakaar naa set wecc, moom di am na yaakaar ne nu ngi ñaan barke Seydina Limaamu.
Man de am naa yaakaar koy ñaan yaakaar jooju Yàlla wéy te indi ko fi jàng.
Yaakaar jooju Yàlla na ko Yàlla woyal. Ku ne andi nga fi jàngoro,
Ñun ñëpp dañoo am ay jàng.
ñun ñëpp dañoo am ay jàngoro, kenn demul wér pëlëm pëlëm, yaakaaru ko bokk.
Kenn demul wér pëlëg pëlëg. Yaakaaruma ko bokk. Ne am na looy soxla.
Ku ne am na looy soxaale, Yàlla fi des.
Ay tiisit
Ay tiisit ku ne yor nga ko yu dul jeex.
Stress bi fi ni mu tasaaroo, feebar boo fi mën a faj, stress ne la maa ngi lay xaar.
Feebar boo fi mën a faj, stress ne la maag lay la kenn mënalul,
Kooku moom la kenn mënul dara, ndax jafe-jafe àddina kenn mënu kaa moytu, te mooy indi yoon.
jafe-jafe àddina mooy indi yooyu. Kon yaakaar naa ne lépp lu ñuy indi
Kon yaakaar naa ne lépp lu ñuy indi stress, yal nañ ci Yàlla musal, yal na Yàlla fay ñëpp, yal na Yàlla jéggal ñëpp.
Yàlla fay jéggal
Barke Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, njabootam gu tedd ga, sang bii Yàlla bàyyi ko fi mu yàggaloo gunge, may ko wér, may ko kàttan, may ko njaboot gi topp ci moom.
ay kat gi topp ko ndokkeele
Ñu di ko ndokkale waat ci bésab maamam bii Seydina Limaamu Laay alayhi salaam. Da ci daan taxaw taxaw lu rafet.
taxawee bu rafet. Ñëpp gis nañu gis nañu
Ñun ñëpp gis nañ suuf lem nga, gis nañu takku ga mu daan takk ndiggam. Loolu ñun de fekk nañ ko,
ànd ak waajur
ànd ak way juróom wa Seydina Mandione Laye di ko xàllal yoon wi, jël kaalaam takk ci ndiggam.
ko xàllal jël kaalaam ñëwee ci bopp
Kon bu ñëwee ci bopp bi tey mën na nu ne loola aha kay mën naa ne
moo daa sifflé.
moo daa sifle, moo daa xàll, moo daa woote defar sàpp yi, moo daan xool sàpp yi ña ca des.
Kon loolu lépp
Kon loolu lépp fonk bés bi la, xam bés bi ak fonk seen jeexiti maam.
xam fonk seen
Ñu ngi gërëm xalifa bi di ko sant, ñaanal ko, ñaanal njaboot gi topp si moom, Yàlla borom ba defal ñëpp jàmm, def ñu xéewal, ñaanal diini Seydina Limaamu ji, Yàlla naka Yàlla yokk san, yokk kaa fesal, Yàlla gën a leeral,
Yàlla yokk kaas, Yàlla yokk koo fisal, Yàlla gën a leeral te itam dina gën a leer,
te itam dina gën a leer te mu ngi leer,
dina gën a leer.
dina gën a leer te mu ngi leer.
Tollu nañ ci itam di àtte Seydina àddina.
Tollu nan ci itam Yàlla di àtte diggante Seydina Limaamu Laay ak àddina.
Loolu ñu koy sant Yàlla.
Loolu sanga bi nee na ñu koy sant Yàlla, wax dëgg Yàlla bëggatuma dugg ci wax di xaabaabal, waaye jàpp leen ne ñun jàpp nañ ne sunu borom bég na, alhamdulilahi rabbil alamin.
Dëgg Yàlla ñu fay dugg ci ay wax di xaabaabal, waaye jàpp leen jàpp nañ ne ma ñëwoon torop torop
Bu ñeme woon torop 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 dama koy giñ, dama koy giñ fii ci seen kanam, waaye man loolu laa gëm, gëm naa ne borom bi bég na.
te man loolu laa gëm. Mbégteem Yàlla la
Mbégte bi Yàlla la, moom la ñëpp di bu bégee lépp baax, te borom yërmande la de.
bégee borom yërmande déem li nga ko yéene toogaa mën a def, loolu la lay fay.
Ndeem li nga koy yéene jotoo kaa mën a def, loolu la lay fay astama boo ko defee.
Astama jël nañu sunu lépp teg fële ngir am gërëmam.
Jël nañu suñu lépp teg fële ngir am ngërëmam.
Yàlla rek gërëmam rek moo jaral.
Yàlla rek fi ne, ngërëmam rek moo jar Li may faral di wax, li ñu fi tey mooy ndax am na ngërëmal Yàlla wala déet.
Li may faral di wax, li ñu fi téye mooy ndax am nañ gërëmal Yàlla. Bés ba ñu wóoree Yàlla jël ñu tey,
Bés bu ñu wóoree ñu nekk Yàlla jël ñu tey, Yàlla jël ñu tey. Ku Yàlla gërëm loo fi defati,
loo fiy defal, boo fi toogee dem defi sofaan.
loo fi defati, boo fi toogee mën naa defi safaan.
Ku Yàlla gërëm daal ay ñaan
Ku Yàlla gërëm daal ñaan ko mu yóbbu la rek.
Yàlla nu gërëm.
Yàlla na nu Yàlla jox ngërëmam.
Ku Yàlla gërëmee dara ñu tudd Seydina
Bu nu Yàlla gërëmee jaratul ñuy tudd Seydina Limaamu, Seydina Isaa jaratul ñu koy tudd ak rakkam Seydina Mandione ak Seydina Ababacar.
ak rakkam Seydina. Ñooñu lu Yàlla lu neex Yàlla neex na leen, lu neexul Yàlla neexu leen.
Ñooñu lu neex Yàlla neex na leen, lu neexul Yàlla neexu leen.
Wallaahi
Wallaahi loolu rek lañ fi wut.
lépp lu neex Yàlla
Lépp lu neex Yàlla neex na sang bi Seydina Limaamu Laay, neex na njabootam.
neexul Yàlla naqari na leen.
Lu neexul Yàlla naqari na leen.
Kon yal na Yàlla gërëm.
Kon Yàlla Yàlla gërëm.
Bu ñu sa teg leneen, bu Yàlla gërëmee yóbbaale na gërëm.
Bu ñu ci teg leneen, bu Yàlla gërëmee yóbbaale na ngërëmal Seydina Limaamu Laay.
Lii neex na lool.
Lii neex na lool.
Ñëpp sànni nañ seen
Ñëpp sànni seen nelaw,
sànni nañ seen gëmmaan, ñëpp daanaka
ñëpp sànni seen ngëmmantu, ñëpp daanaka xiifoon nañu, waaye tur Yàlla bi reggal na ñëpp.
turu Yàlla reggal na wala déet.
Wala déet, doo yëg xiif, doo yëg mar, doo yëg ngëmmem.
Doo yëg mar, doo yëg ngëmmin, Yàlla lay nandal.
Yàllaa lay nandalal boppam.
Loo gën a jege Yàlla gën a sori yooyu.
Loo gën a jege Yàlla di gën a sori yooyu.
Nga bàyyi Maxtaar
Dégg Baye Maxtaar Lo bi Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam di waaj a woote ginnaaw génn àddina gi, sanga bu tedde ba Maam Kumba Ndoy Laay Ñetti fan yi mu ci teg lekkul naanul.
Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam di waaja woote ginnaaw génn àddina nga bu tedd ba
Cheikh Matar Lo sax neen toog na diir bu yàgg, loolu la ci teg, du lekk du naan.
Te dafa jeex ci Yàlla.
Kooku dafa jeex ci Yàlla. Loolu wecc na lekk ak naan, ndax nit la ñu, waaye nag dafa jeex sax suñu borom ba nga xam ne du yëg yooyu. Moo tax démb dana wax bu leen ma toppandoo, li may woor du ma dog, yemu ma ak yéen. Man kat damay xëy borom bi di ma lee, di gont mu di ma lee.
Te léeg-léeg du ñam.
Te léeg-léeg du ñam de, ay tajalliyaat yu wóor la yoo xam ne moo koy reggal di ko nandal. Wallaay Maxtaar, Yàlla Yàlla fay ñëpp, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ku teew ak ku teewul te am yéene. Kaam yi fi jàng Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Limaam. Boo amee njuumte Yàlla na ko Yàlla jëlal, Yàlla na ko defaral te fay nu ko. Sanga bi neen muy gërëm ñëpp, di gërëm ahlu bayti bii. Wax dëgg Yàlla léeg-léeg bañ a ñu ngi toog, ñëpp a ngi toog, rafetal lool.
Ba léegi ñu ngi ànd ak
Boobu ba léegi ñu ànd ak moom ñëpp, ñu toogal fi xalifa bi Seydi Baye Abdoulaye, ndax fii moo fi waroon toog wala déet, moo fi waroon toog, lépp ci xilaafam.
xalifa bi
Xalifa bi moo yor lépp, kenn du yor leen.
kenn du yor lépp. Fekkee ne
Bu fekkee ne yor na mbir mi
nekk ci dëgg-dëgg la muy dox lépp.
nekk ci dëgg-dëgg, la muy dox lépp dox na ba toog.
Jamono yi muy wax
Jamono yi mu ak ñun da daan wax ni médecin bi nee na dara newul ci yow ci xeeti feebar, fatiguement rek.
daan wax ne médecin bi nee na dara newul ñun ñëpp bëgg nañ boobu
Man ma nekk ñun ñëpp bëgg nañ boobu fatiguement, boobu xeetu fatiguement bëgg nañ ko, fatiguement boo xam ne ci ëttu Yàlla la la dale
boo xam ne wala déet
wala déet, ñëpp ko bëgg nga tooy ngir dawal Yàlla ak ab yonentam.
tooy kon nag moom lu ñu fiy waxee toogoon
Kon nag moom lu ñu fi waxe bu toogoon ñun ñëpp ñu noppi. Kër gi noonu la tëdde, kër gi dafa am kilifa, kilifa googu moo ko wafe lépp, nan ko ormaal te jox ko cëram te xam bu baax ormaam, xam dara jaam, jox ko ko.
orma xam daraja Libaas jërëjëf.
Libaas jërëjëf,
Ah dëgg la sax yaram bi tàng na, waaye ala kulli xaal kër gi moom noonu rek
dëgg la sax yaram wi tàng na, waaye ala kulli xaal kër gi noonu rek la tëdde, noonu rek la tëdde. Kër gi moom noonu la tëdde, noonu rek la tëdde. Ñun ñëpp ki Yàlla jiital moom leen topp ci ginnaaw.
amee ngànt
Boo amee ngànt ka topp ca moom, boo amee ngànt ka topp ca moom.
amee ngànt ki amul ngànt
Ñi amul ngànt ñu ñëw toog rek, toogal ñi des ñëpp.
toogal fi ñi fi des du noonu
Du noonu, loolu moo gën, noonu lañuy def pour am ngërëmal Yàlla. Seydina Limaamu Laay ak ngërëmam, ngërëmal njabootam képp. Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Ñuy gërëm imaam yi itam, ñu tekk ci loxo imaam Ousmane mu tekk ci ñëpp, Ndakaaru, Cambérène, Thiaroye, fu ne ci dëkki Laayeen yi ñu ngi leen di gërëm. Daara yi fi ne itam ñëpp, waa bitim réew sax ñu ngi topp bu baax, shérif ak ñëpp feeñ nañ fi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla taxawu leen, Yàlla nañ fi ñëwaat ñu ndëgë di déwén incha allah. Kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué, ñu ñaan kenn kenn bañ a manqué,
bañ a manqué kenn ñëw fi am lu wàññeeku ci yow,
kenn ñëw fii Yàlla bu dara wàññeeku ci yow, kenn bañ fee ñëw am lu manqué ci yow.
na ñëpp ñëwaat yëpp yokkute.
Ni ñëpp ñëwaat yëg yokkute ci seen bopp ci lépp.
Yàlla bu ñu wax ne.
Yàlla bu nu wax.